Ñu ngi fii tey ci Loul Sessène ak biir Arène TV, nga ñëw ci compétition bi di finalu. Noo ko gisee ak ki ngay finalu, ndax xam nga ko mu déet?
Non, damay bëre si santaat Yàlla rek, xam nga. Bilaay may bëre, non, xaw ma ko ma ko dëgg moom.
Mos ngeen a daje?
Non, déedéet, mosuñoo daje moom.
Tey nga ñëw di finalu, lan nga ciy def?
Non, Yàlla moo ko dogal rek gayen, bilaahi.
Ñëpp xam nañ ne champion nga, da ngay wone la nga doon wone wala nooy def?
Non, kam dab boobu ba léegi moo ngi fi rek, moom laay wane rek.
Lan ngay wax ak waa Arène TV?
Waaw, day ñaanal rek Yàlla xeeb doole rek.
Aja jam Jërëjëf.
Ok, jaajëf, merci beaucoup.
Bro.
Tur wi naka la?
Doudou Bass.
Ngeen doonoon 40 litres.
Waaw.
Nga dem ba final tey jii, xam nga ki ngay dajel?
Waaw, Modou Jam Terry, xam naa ko nii rek.
Mës ngeen a bëre?
Non.
Champion nga, ngay champion, ngeen nekkoon 40 litres, ngeen dem ba final.
Waaw, gis nga de.
Lan nga ciy wax?
Gis nga de. Non, xam nga rek la moo demee noonu quoi. Waaw, ku la meero gan rek.
Loolu nga gis.
Waaw, loolu.
Aja champion.
Waaw, rafet na bro.
Jërëjëf.
Waaw, finalo yàlla ndeysaan 40 lañu woon ba des 2 te kenn nay yóbbu ndeysaan diggante Doudou Bass bu yaayem ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Modou Jam Teeri mborum Ahmed Kara doom ji. Waaw, Dibakor ndeysaan daa war a dem drapeau chef de l'état région de Thiès ndeysaan moo say noonu di daw di wër géew bi. Waaw, yaa ndey Fatou fi mu dugg ndeysaan ci démb tax na mbër yi mag yi ak yu ndaw yëpp kenn mënatu la téye sa bopp, waaye final baa ngi daw. Modou Jam Teeri kot fii na ko, Doudou Bass génnee na ko ndeysaan. Waaw. Ndeysaan xale yi bu ñuy xool. Jawdo Jawdo. Jawdo bu Dakar. Kan final poids léger Doudou Bass yaayem ak Modou Jam Teeri. Doudou Bass a ñu woon ginnaaw def ngéemu lu wéef bi di rakk si mbalka yaayem. Waaw, xel dem na si Toko Jeen, waaye di ziar waa yaayem yëpp, Cheikh Kumba borom yaayem. Waaw, huitième édition ndeysaan moom Ñaax Production, ñëpp xam nañ ni jour de la Korité ak lendemain de la Korité Loul Sessène day am lamb. Waaw, Modou Jam Teeri jël na ko, Doudou Bass bañ rasuwaat. Modou Jam Teeri demaan na, Doudou Bass xëccaan na ko. Waaw, Doudou Bass ak nga xam ne moo di Modou Jam Teeri ba tey. Waaw, di ziar tamit waa diaspora yëpp, di ziar suma papa Père Bës Jawaane, waaye duma fàtte suma maman Ndey Ndior. Waaw, duma fàtte tamit président Lamb Sénégal le 28 mai sa campement nge ko mise 1 million 300 mille poids léger, poids lourd 700 mille ak Lamb Sénégal. Waaw, le 14 Mbour am na 3 millions. Waaw, Papis Loum, bu dee yaa ngi may dégg nga vocal ma ndax gëj naa laa dégg ba xam lamb ji confirmé na am déet. Waaye le 14 deux voitures ak 160 000 fa nga xam ne mooy Passy ak Njom di production. Ba tey ca le 14 ndeysaan nee naa la deux voitures yooyu teg nañ fa 100 personnes yi njëkk a dugg tegal nañ leen 25 000. Waaw waaw, Modou Jam Teeri ak Doudou Bass Yaayem. Waaw waaw, Modou Jam Teeri day dem. Waaw waaw, Doudou Bass di rasu di rocceeku. Malon ñaan ndewenal bàyyi naa ko am naa ndewenal. Waaw waaw, Doudou Bass ak Modou Jam Teeri. Modou Jam Teeri nga koy dakk. Doudou ngi rasu def ay ngela jom, waaye Modou gisul lu dul jàpp ko. Waaw, ndax bëri bu amul jàppante du jeex, daa war a am jàppante. Waaw waaw, ba tey rek ndeysaan final baa nga noonu diggante Modou Jam Teeri ak ki nga xam ni ku nekk am na benn avertissement, Doudou Bass Yaayem ak Modou Jam Teeri. Waaw waaw, mborum Ahmed Kara bi ñu si nuyu waale Bicol Production moom Mbaye Diouf, ndaanaan lu mag li borom Pointe Sarène. Nee naa la ren may nañu li nga xam ne mooy deux journées, ñu koy ñaanaat beneen rek mu tollanti. Waaye tamit ndeysaan Jom ni Production ñu ngi dëgmal seen quatrième journée. Fan si club Bokar Ndour le 21 ñu ngi dëgmal seen deuxième journée. Ma si nuyu sama mag yi si toor. Waaw waaw, si toor borom jokkul mag ci Sayer Ndama, sama magu bopp la ndeysaan, maa ngi koy ziar. Waaw, di ziar Ibu Kaling borom Diofior. Waaw waaw, doomu ndeyam Saliou Sarr ñu ngi koy ziar. Waaw waaw, yaa ndey ak Doudou Kane seen fi say bi seen film la. Nee naa ko di tëgg sa baay toog sa wet ndeysaan di la xool. Waaw, nee naa la loolu daa neex. Waaye ñu ngi fiy gis ancien gloire yëpp, gis nañ fi ku si mel ni Babacar Usine Doole ak yeneen ancien gloire yi. Sunu nijaay, sunu papa, sunu lépp moom Lamine Sali Jam ñaajo Madou Mbigane. Waaw, gis naa fi Góor Production ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Ablaye Diop borom sum production, ñaari doomu ndey, taalibe baay bi ak taalibe Serigne Fallou bi. Waaye suma doom ndey tey manqué na ma moom moom ason dong mu nga gànjaay. Ñu waxoon ne dañuy dem Dakar. Fu ñuy dem? Waaw.
Merci, Jokanjal. Jokanjal no feete Adama Jali, Jokanjal Doudou Kane Sène. Merci beaucoup délégation fe andoona yee te ref Jean Simon Ndour. Délégation Jean Simon Ndour.
Waaw waaw, Modou Jam Teeri dem na ba tey. Doudou Bass day génn rek di ras. Waaw, Modou Jam Teeri ngi attaque. Léegi nag nee naa leen, waaw, Doudou Bass am na deux avertissement, Modou Jam Teeri am benn. Waaw waaw, ci yoon noonu la demee. Doudou Bass taxawal nga bëre, lamb la, ay naataango li ngeen 40 ngeen woon ba des deux te benn yi dem.
Waaw, ate Ndeye Fatou. Merci beaucoup Ndeye Fatou. Sun Production Ablaye Diop. Yaakaarame o ngiɗo fa jega.
Nijaay bàyyi way faate ñax bi dem. Waaw, takk na ko, jël na ko. Hee hee, rasuwaan na ba génnaat.
Ate délégation station.
Nijaay noppil, nijaay, nijaay, nijaay noppil na yow tamit. Ah. Dëbb na ko ñaari soli ñun de nga ñente ndeysaan. Waaw waaw, boo génnee am troisième avertissement de. Waaw waaw, Sika Mbay bi mooy bëre de. Waaw waaw, moo ni mbër noobu la ndeysaan. Sika Mbay moo di jam teeri bi de mooy bëre combat bi. Waaw waaw, saa waay jël na lamb ji moom. Waaw waaw, Modou Jam Teeri jël na lamb ji par décision arbitre.